Am solo lu mu wax. Daf ne autopsie bi bu génnee, ñun génn ñu leeral. Dina ci bëri ñu nga xamante ni dinañ wax.
Dëgg la.
Procureur mooy wax de. Mu ne ñenn ñi dinañ wax parce que amuñu tous les éléments, toutes les informations. Soo leen wooyee ba ñëw, soo leen joxee la bonne information, dinañ demaat toogaat ci télé yi, ne kat lii mooy la bonne information. Nun mu ne ñooñu, ils sont de bonne foi. Mu ne ñeneen ñi xamuñu dara dara ci li ñuy wax. Mu ne ñeneen ñi par contre dañuy am la bonne information, mais lëndëmal xelu askan wi moo leen tax a jóg.
Genre la ñu manipuler quoi, oui.
Donc wax na ñetti kaawu nit. Et j'ose espérer que suñu woowee Abdou Nguer, ci li Abdou Nguer wax na yëpp ne gëmu ko, dinañ ko indil, dinañ ko, bu fekkente ne loolu lañ koy toppee ne amaana li mu wax teguwul ci yoon, danañu ko jox les bonnes informations, bàyyi ko mu dem ñibbi, bu fekkente ne li mu wax du la bonne information. C'est malheureux saay bu réew mi nekkee ci ay yëngu-yëngu yu mel nii, ñuy cibler ay chroniqueurs, di leen jàpp, di leen tëj, parce que dañuy bañ amaana nit ñi di wax, am ñuy ñu leen di déglu, parce que ku xam Abdou Nguer aussi xam aura bi nga xamante ni am na ko.
Wallaay, c'est malheureux.
Et je l'ai dit tout à l'heure, gis nga prison bi, gars yi, chroniqueurs yi ak journalistes ragaluñu ko en fait. Waa Pastef ñoom dañoo jàpp ne ñoom ni ñu ragalee prison, noonu la ñeneen ñi ragalee prison. Les gens n'ont pas peur de la prison. Man wax naa ko, nee naa maanaam weer dee ñu teq ci sama xaalis ne ma da ngaa yoreel état bi 100 000 francs yoo koy jox par weer, loolu laa gën a ragal ku ñëw yóbbu ma prison tëj ma fa. Man loolu laa gën a ragal. Donc du coup il va falloir que ñu pacifier l'espace public, bàyyi ñi nga xamante ne ñoom ñu ngi wax seen xalaat, ñu bàyyi leen ñu wax seen xalaat. Ñi àndul ak nguur gi ñu affirmer carrément ne ànduñoo nguur gi, ñi ànd ak nguur gi ñu bàyyi leen ñu affirmer ne ànd nañoo nguur gi. Ndaxte nag boo xoolee plateau yëpp, il n'y a pas que ceux qui sont contre le régime ñoom ñooy wax. Boo xoolee plateau yëpp, ceux qui sont avec le régime ñu ngi wax, ñu ngi wax lu arrangé régime. Donc am na ñoo xamante ni ils sont contre le régime, dañuy wax loo xamante ni arrangé wul régime bi. Donc il faut ñu libérer l'espace public comme ni ko Pape Ngagne Ndiaye doon waxee. Bi ci des, ñu taxaw ci li nga xamante ni moom mooy conférence de presse procureur. D'abord dama koy remercier parce que damaa jàpp ne man la jox man la jox, man la tontu ci wàllu Fallou Sène bi, parce que boobu ba léegi maa ngi naan ko: yow yaa nekkoon procureur et il faut nga wax ñu fan la affaire bi demee, fan la mujjee. Donc annoncé nañu tey ne donte yàgg na, mais c'est une bonne nouvelle.
Au moins.
Annoncé nañu ne juin moom mooy àtte bi. Ñu ngi xaar ba juin ñu xool àtte bi ba xam fan lay mujjee, donte nag dossier boobu yéex na lool.
Trop.
2018 ba tey ñuy doog a dugg ci ay àtte, donc pour man lu yéex a yéex la. Beneen bi, moi j'ai juste des questions à lui poser par rapport ak la mort de Abdoulaye Ba. Bi ci njëkk mooy nee na Abdoulaye dafa daanu quatrième étage. Waa léegi bu fekkente ne dafa daanu quatrième étage, autopsie bi nga xamante ne yow procureur wax nga ne dàqaloo autopsie boobu, lu tax autopsie bi génneewul ay fracture, tànk bu damm wala loxo bu damm wala bopp bu toj, mais dafa génnee ay li nga xamante ni moom mooy hémorragie interne ak yeneen ak rein yi nga xamante ne yooyu noonu? Lan mooy expliquer loolu noonu? Il va falloir que nga indi ñu ay explication ci lan mooy expliquer, wala nga wax médecin bi nga xamante ni médecin légiste bi mu expliquer ñu hémorragie yi ñu gis ak blessure yi nekk ci biir yaramu xale bi, lan mooy cause bi, parce que jàpp naa ne ku daanoo quatrième étage, même boo daanoo nii sax, sa loxo wala sa tànk wala sa bopp dina toj, donc dina am ay hémorragie externe. Loolu gis na ni gisuñu ko ci autopsie bi. Loolu benn la. Ñaareel bi ci topp mooy nee nga 83 F moo doon tàkk, 84, 85 F moo doon F. Abdoulaye Ba 83 F la nekkoon. Il y avait neuf autres étudiants là-bas. Ñenn ñi wàcc nañ, ils ont réussi, ñenn ñi daanu nañ, seen tànk damm na, ñeneen ñi dañoo yéeg ci kaw. Léegi ci neuf yooyu noonu, ñi nga xamante ni ñoom ñoo gis Abdoulaye Ba mu tëb, ñooñu nañ ñu wax ne ñoom gis nañu nii bët Abdoulaye Ba mu tëb.
Waaw, nee na ñooñu am na ñu muy auditionné.
Waaw.
Am na ñoo xam ne ils sont en cours d'audition.
Waaw.
Ñooñu xanaa après kay ñoom étudiants seen ba ñoo war a génn wax ak.
Donc étudiants yi war nañoo leeral, ne serait-ce que pour dalal xelu ki nga xamante ni moom mooy yaayu Abdoulaye Ba, parce que am na étudiant bu doon témoigner, nee na ci dernière wax yi nga xamante ni moom la ko Abdoulaye Ba wax mooy: "Booy, man yaa sama yaay, man la yaakaar."
étudiants yi, Wallaay ndeysaan.
Loolu c'est un mot fort.
Très très.
Tout à l'heure dama déglu benn audio sànq ci ngoon. Dañ ma envoyé benn audio boo xam ne yaayu Abdoulaye Ba la, muy remercier sama benn grand Ibrahima Diop bu ko jaaree woon.
Ndeysaan.
Mais boo dégloo voix bi, tu es abattu.
Non, mère bi kay moom.
Non, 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 c'est non.
Non, c'est fou.
Non, c'est compliqué.
Non, c'est très compliqué, très.
Donc ne serait-ce que pour la maman, nañu wax, nañu génnee dëgg bi, ñu wax ko. Léegi nag beneen bi, nee na couloir bi, maanaam foofu da doon tàkk. Lan moo ko taal? Kan moo sànni grenade lacrymogène? Est-ce que lan moo taal pavillon bi?
Waaw, non, nee na xamul, xamuñu lan moo ko Enquête.
Xamuñu lan moo ko taal. Enquête dina ko leeral.
Te neen enquête bu leeree, nee na foofu tamit écarté wuñu dem pour homicide involontaire.
Léegi nag enquête bi na dem ba yegg ci kan moo bloqué issue de secours bi, lan moo tax mu bloqué ko, kan moo taal li nga xamante ni moom mooy pavillon bi, ci yenn circonstances la tàkkee. Mais bu léegi yëpp weesoo, waa léegi procureur, même bu dee gëm nañ ko, même bu dee li mu wax maanaam gëm nañ ko, maanaam bu dee li mu wax moo am ne Abdoulaye Ba dafa daanoo quatrième étage mu faatu. Léegi nañ jàppagum loolu. Waa mais policiers yi bañ xëyee lundi dugg biir campus, su fekkonte ne dugguñu biir campus, su fekkonte ne xeex amul woon, Abdoulaye Ba du tëb.
Dëgg la.
Alors monsieur le procureur, enquête bi fi muy commencé mooy fi mu war a commencé ci sama xel mu gàtt mooy yow monsieur le procureur wax na nga jox instruction ñi nga xamante ni ñoom ñooy en charge de l'enquête, ñu génnee responsable bi nga xamante ne moo jox ordre policiers yi le matin pour ñu dugg ci biir université bi. Suñ ko xamee, ñu xam maanaam mbañ duggee ñoom ci biir université bi, fan la xeex bi tàmbalee, kan moo déclenché xeex bi. Su fekkee ne dañ doon sécuriser li nga xamante ni moom mooy restaurant yi, jour boobu restaurant yi ubbi wuñu, mais biñ ñëwee pour sécuriser restaurant yi, lan moo tax xeex bi déclenché?
Waaw, moom ne nee na xëy na foofu moom fan la ko dugalee mooy li nga wax nii. Xëy na am fi mu ko dugalee, ndax nee na am na yoo ba mu commencé, nee na am na yoo xam ne ndax ci la lire article 11 ak yooyu, ne am na ay détails yoo xam ne mënu ko joxe à ce stade. Du joxe ay tour, du ñëw si le pourquoi du comment, day ñëw rek ci fait yi nga xam ne moom la mën a porter, mooy genre il répondait aux rumeurs. Peut-être foofu la bëgg a wax. Te nee na en tout cas nee na enquête bi c'est en cours, pareegul. Nee na bu paree dina ñëw toogaat wax ak ñun. Loolu moom moo demee la.
Donc moom dafa ñëw expliquer ñu.
Dafa ñëw ndax nee na communiqué bi moom nee na.
Communiqué bi ñu doon expliquer
nee na voilà, nee na communiqué bi il a constaté que communiqué bi dafa am ñu si def ay interprétation.
que comprendre
Nee na xëy na wax na sa benn phrase, nee na mu waxee ne que les rumeurs nangam, man dama ko déglu, dégluwaat ko, dama déglu.
Mais kon moom lii mënoon nañu ko vocal rek.
Waaye.
Leen de moom xamal naa la ko. Neex na français de.
Waaw, dafa dégg tubaab nag moom.
Neexi français moom.
Nee na dégg tubaab.
Mais dafa am par contre dafa am loo xamante ni wax na ko lu ma metti sax, parce que moom su ne il est constaté que certaines forces de défense et de sécurité ont franchi allègrement, loolu ni ma méttee, allègrement les limites du maintien de l'ordre. Allègrement moo ma metti.
Ah non, pourquoi métti na?
Waaw, mais brutalité boobu, loolu du allègrement, ils n'ont pas franchi allègrement.
Mais xalaatoon ne loolu, non, loolu ironie la.
Ah non.
Non, loolu xam nga Waaw, non, xam nga allègrement moo tax ironie la, parce que xam nga allègrement ça suggère une joie, un truc, xam nga ma la wax.
Wala mën naa comprendre lu allègrement.
Mais moom ni mu ko waxee dans son entendance, parce que dafa ne ci force de l'ordre yi dafa am ñoo xam ne ils ont genre allègrement dina ko def ca volontairement, loolu bëggoon a wax.
Voilà, moom je comprends.
Moo tax ni mu ko waxee, xam nga.
Parce que bi mu ko waxee, ni mu ko waxee, man daf maa metti.
Moo tax da nga koy déglu second degré, man dama ko déglu. Dama xoolal dama ko.